Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Bismillah, bismillah, inna wali yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay mu ñu indi leen suñu lamb jeudi 3 février 2022. Gros titre nii la demee: les quatre merveilles de Eumeu Sène. Moom Eumeu Sène moomee, ñeenti combat yi nga xam ne combat référence la ci moom, suñu lamb andi na ko. Gris Bordeaux di avocat ñi nga xam ne ñoo di mbëri, di président ñi nga xam ne ñoo di mbëri, ñëw na nag wax na ci règlement CNG bi. Moom Fallou Ndiaye moo ñu woore le 20 février ca Iba Mar. Ñu ne nag dina saf saf, dina tàng jër diggante Dab Daan, Mor Kanka. Gros titre yi noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su ne. Gris Bordeaux, suñu lamb ni nga xam ne nag moom mooy avocat mbëri de, moom mooy avocat mbëri ca CNG. Réunion ba ñu woote woon nag, moom Gris Bordeaux moomee défendre na fa mbëri de, défendre na fa mbëri bu baax a baax a baax. Jaadu na, mooy seen président. Moom président CNG bi di Bira Sène moomee nag, ñu ne nag ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi rafetlu nag moom esprit d'ouverture am, ndax moom ku ñëw di wax rek dina la déglu, xool ban saafara lañ mën a jël pour suñu làmb ñi ñoŋ ca kaw. Serigne Ndiaye numéro 2, moom doomu Fass bi, ah kañ, moom daanaan bi ci lutte simple, moom daanaan bi ci lutte avec frappe. Moom Serigne Ndiaye numéro 2 moomee moo fas yéene nag mbëkkante kii di Cobra, doomu Yëmbal bi ca Pikine mbooloo, champion bu mag bi. Ñu ne nag combat boobee nag, ah combat boobee, laa ilaha illallah, Iba Mar lay amee de. Ah kañ, le 13 février lay doon de. Waaye nag combat bu tàng jër lay doon, combat bu saf sap lay doon, combat bu neex lay doon. Li waral loolee nag mooy ñaari ndaanaan, ñaari champion lañ boole ci combat boobee. Fa ñuy tegee combat yi ca Arène nationale, suñu lamb dañu xamal ne kat promoteur song nañ ko de, promoteur song nañ ko lool lool lool, ndax kat ñu baree bari ñu ngi doon wax naan nag promoteur ñemewuñu Arène nationale. Waaye nag gis nañ saison bi ñu nekk, promoteur ñeme nañ Arène nationale, ndax combat yu baree bare ci Arène nationale boobee lañ koy tegee. Quatrième pas, ñu dem Gris Bordeaux, le troisième tigre national. Moom Gris Bordeaux, président de lutteur en activité. Moom Gris Bordeaux moomee génn de si quatrième pas suñu lamb nag, wax nag gannaaw mesures yi CNG jël nag, nga xamante ne nag moo defaraat règlement bi, defaraat li nga xam moo di suñu lamb ji. Moom Gris Bordeaux moomee, président lutteur, génn de, génn nag ci quatrième pas suñu lamb, wax nag ñetti recommandation, ñetti digle nag yi muy digal ñi nga xam ñoo di ay mbokk mbërëm. Moom Gris Bordeaux moom wax na ko ci quatrième page suñu lamb boobee. Cinquième page, ñu dem Eumeu Sène. Moom Eumeu Sène sot Samba Xaan, moom Eumeu Sène moomee doom Pikine bi, Eumeu Sène borom tay sing, moom Eumeu Sène moomee mbëru Abu Caam bi. Dama ne moom Eumeu Sène moomee suñu lamb moo ñëw de di wax nag ay merveille yi mu def nag ci lamb ji. Ñeenti merveille la indi de, merveille yi bari na lool lool, waaye ñeenti merveille, ñeenti combat yoo xamante ne combat référence la pour moom mi nga xam ne moo di sot Samba Xaan bi, moom borom tay sing nag. Suñu lamb ñëw na de ci cinq pas indi ko. Nee na bi si njëkk caxabal ba mu dóor kii di Balla Gaye 2. Ah kañ, aduna ak lu lamb yëpp nangul kii di Eumeu Sène, da ko caxabal mu toog. Gris Bordeaux plaqué la ko def de, plaqué la ko def, adduna yëpp jàpp seen gémmiñ. Xëy nag ku ne nag di taf li nga xamante ni moo di sa jë. Ñu ne nag ñaar yooyee nag Eumeu Sène def na ko de, waaye nag ba ca topp moo diggante moo ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2. Moom Eumeu Sène moomee coppet la def tànk bi de, dëj ko nag da jox défaite, première défaite ki nga xam moo di Lac de Guiers 2. Ñu ne ba tey moom surtout Samba xaan bi nag, li waa Pikine bëggoon, la waa Pikine doon ñaan mooy moom mu jël roi des arènes. Eumeu Sène jël na ko ci kaw kan? Ci kaw kii di Bombardier. Ah kañ, da ko dóor gauche droite nag, fàq ko mu ñëw rek, mu jël li nga xam moo di roi des arènes yóbbul ko waa Pikine. Loola war nag suñu lamb ne ñeenti merveille yooyu nag Eumeu Sène def na ko suñu lamb ji de. Loola waral nag moom doom Pikine boobee ñu nangu ko ndaanaanam, moom doom Pikine boobee ñu nangul ko champion am nag. Moom mbëru Abu Thiam moomee ak lu lamb xam ne kat ndaanaan la teg kenn du moom ci mim réew. Sixième pas, ñu dem Guy gi, le baobab de Guédiawaye, Reug Reug, moom doonee Papa Kane bi doomu caaro bi. Ñu ne combat boobee le 20 février la de. Ah kañ, di combat bu tàng jër, di combat bu saf saf, dina ñaari ndaanaan, ñaari champion. Waaye nag beneen champion mi ngi nii de toog nag tëg bëtam ci combat boobee. Kan la? Moom Gris 2, l'éléphant noir de l'écurie Fass. Moom Gris 2 moomee ne combat boobu rek la teg bët de, di xaar nag ki fa daan nag mu jël la defaral la bagage. Grand ba mu jógee ci ndam lu am solo diggante moo kii di Abdou Diouf, moom nga xam moo di Gris 2, l'éléphant noir de l'écurie Fass. Septième pas, ñu dem Dab Daan ca jam ñaajo, Mor Kankan borom kalamale. Ñu ne combat boobee nag, ah le 20 février la ca Iba Mar. Kan moo ñu fa woo? Moom Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production moo ñu wooree ca Iba Mar nag. Suñu lamb di ñu xamal ne nag ah Iba Mar dina tàng jër, Iba Mar dina saf saf, Iba Mar nag dina lay laqe de. Le 20 février Iba Mar lay laqe, ndax combat yi jéggi dayo, combat yi doy waar, combat yi saf saf la moom Fallou Ndiaye indi de ca Iba Mar. Waaye nag grand combat ba nag foofoo jar teg baaram, diggante ki nga xam moo di Dab Daan bu jam ñaajo ak kan boom moom Mor Kanka borom kalamale. Keneen ki indi deuxième journée nag, indi nag deuxième journée bu saf saf, deuxième journée bu neex, du kenn ku dul kan? Ama Events. Ah kañ, moom Bouba.
Boubacar Niang, borom les arènes TV. Moom Boubacar Niang moomee moo ñëw de diggante Jackson ak ki nga xam moo di Luc Nicolaï numéro 2. Huitième page bi, boo nee saraax ci huitième page suñu lamb, da nga fay fekk kan affiche ah kañ diggante kan 10 000 problème ak ki nga xam moo di Noiro. Jalgati lamb comme ni ñu ko defee saa su ne, jalgati lamb tey kan ak kan a fa nekk? Eumeu Sène surtout Sambay Xoyaan bi ah kañ ak moom Bombardier, le B52 de Mbour. Moom Eumeu Sène mooy wax de, nee na ko Bombardier: man damaa mën 2-0 ba le 27 di nga ci xam dara. Moom Bombardier di ko tontu de, mu ne ko man maa la dàq dóore 2-0 de, ba le 27 yow di nga ci xam dara. Yéen kaay yi Papa Pëng, yéen kaay tey maa ngi koy may Malick Diop alias Eumeu Sène, borom tay si nga frère, le nouveau papa, di la wax longue vie au bébé. Ah frère, jëlal yaay borom seen doomu nday organe moo fi jaaroon dem na, wasalaam.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow.